Ci leneen, Assane, bi la yoon nag ñu taxaw sànq, junj nga ko sax say biir wax, mu di les 312 policiers yi nga xam ne ni ñoom état bi daan nay séparé wu ak ñoom. Question bi nga xam ne nag daan nañ koy samp moo di le pourquoi, gannaaw génne nañ 5 milliards pour indemniser ñi nga xam ne ni ñoo di les détenus et ak ñi nga xam ne ni ñoo faatu ci manifestation entre 2021 2024. Tey ministre bu intérieur ak état bi, lan la ñuy jouer wala sax acte bi lan moo ko daana rek mën a firndeel ba ñu yegg si fii nii, daanaka bàyyi 312 ay ci ay policiers?
Waaw, loolu de acte la bu nga xamante ni man rafetlu ma ko. Xam nga tax rafetlu ma ko? Ñoom dañoo bëgg a teg motif économique pour justifier licenciement bi ñu def, ndax nee na ñoom contrat lañ amoon, te contrat bi dafa nekk en terme. Mais ñan lañ bàyyi? C'est des policiers. Et dañoo nekk ci conjoncture bu nga xamante ni la sous-région est en ébullition. Sénégal commencé am pétrole ak gaz, ñu koy exploité. Kon ça veut dire que les enjeux sécuritaires se posent, les questions sécuritaires se posent. Ci jamono boobu la ñu war a gën a mën a renforcer suñu sécurité. Renforcer suñu sécurité nag mooy dolli police, dolli gendarmerie, dolli leen ay moyens yu gën a toll ak jamono pour que ñu mën a faire face. Yaa ngi gis violence bi ci biir Sénégal partout. Mais nag xam nga Pastef, ils ont une histoire sombre avec les policiers.
Ah bon?
Waaw, Pastef ak policiers dañoo am antagonisme bu doy waar bu dox seen biir.
Ah mais mën nañ ko rectifier, parce que mën nañ ko peut-être ñoom mën nañ ko justifier, ndaxte mars 2021 dafa ñëw, ñu ne bëri na ay policiers yoo xam ne nii dañu leen doon toroxal, di toroxal seeni ay militants, donte lii justifié wul tey ñuy libérer autant de policiers.
Parce que xam nga boo xoolee loi bi,
312, c'est trop.
Non, man ba léegi du ma wax ni lii mënta nekk justification de. Du ma ko wax.
Ah bon?
Du ma ko wax de. Mën na maa man sax mën na maa gëm man lii mën naa bokk ci lii mën naa bokk ci loolu noonu, mën naa ko gëm.
Loolu nga
Du ma ko weddi. Lu tax man la ndax parce que tey policiers yi ñuy wax ni ñuy wàññi, mais ñoom lan la ñu def ba jotee ak policiers yi? Dañoo bëggoon taal réew mi. Mais rafetlu loo nekk président, yor état, am une partie du peuple qui se sent vexé par rapport à quelque chose, bëgg dara amuñ ko, ñu bëgg cee jaare ci moyens yoo xamante ni c'est des moyens non conventionnels, ñu bëgg a taal réew mi, policiers yi taxaw pour aar réew mi, ñu ne non non, ñi dañ leen doon toroxal. Loolu du toroxal de, c'est remettre de l'ordre dans l'espace public, c'est ça. Léegi nag Ousmane Sonko mi nga xamante ni mooy njiitu Pastef, mais lan waxul ci armée bi, lu mu waxul ci Bocar Yague, lu mu waxul ci général Moussa Fall? Seen loi bii, loi Amadou Ba bii, mu nekk une loi dangereuse pour le Sénégal. Interprétation. Mais yow yaa taxaw biir kii nu mu tudd sax, Amadou Ba nekk biir Assemblée nationale, mu ne am na policiers yi nga xamante ni il faut ñu topp leen, wala mu ni am na ñoo xamante ni am na benn émission bu doon def télé, mu ni 82 policiers, non, 82 personnes ñoo dee. Kon ça veut dire que am na 82 ñoo xamante ni ñoo rey, mais il faut ñu identifier leen. Mais kan moo ko wax ni ñoom ñoo rey? Kan moo ko wax ni ñi nga xamante ni ñoo dee ci événement yi ay policiers moo leen rey? Est-ce que moom moo gis policier bi ñu leen tiré? Est-ce que moom am na expert balistique bu ko jox ay résultats yi firndeel ko ni ko balu policier sangam immatriculé numéro sangam moo rey diw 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 diw? Est-ce que am nañ ko?
Bah mais est-ce que it wóor na ne am yeneen ci ay investigation yoo xam ne ni ñoom def nañ ko avant ñuy taxaw ci seen loi bi?
Xam nga investigation day officiel. Lu officiel wul kenn mënu ci def investigation. Même yow journaliste bi mën nga investiguer si benn fait, mais sa source il faut mu officiel. Bu amul source bu officiel, yow exemple man mi su ma jiñoon dara, pour nga xam ne man sama position, il faut nga ñëw laaj ma, man mii ndey mënu bi voilà. Mais doo dem sama xarit wala nga gis sama dëkkandoo di ko laaj kooku. Bu dee damaa fekk bu kooku mu amal ma daan du la wax si lu baax si man. Bu ma fekkee ni kooku noonu sama concurrent la, du la wax lu baax si man. Kon c'est-à-dire il faut nga ñëw man mi nga xamante ne maay ndaw mi liggéey, ma expliquer la vous voyez. Kon ça veut dire que entre policier moom ak Pastef, histoire bi dañu ko won 2021. Mais nag nekk nañ ci conjoncture bi nga xamante ni wax dëgg yàlla 5 milliards yooyu noonu ñu indemniser les casseurs, mais mënoon na fay policiers yi pour ñu continuer seen liggéey. 9 milliards yi nga xam ne moom lañ mettre Ousmane Sonko ci caisse noire bi mu ne woon dafa xaram, moom pourtant mënoon naa maintenir policiers yooyu noonu seen poste. Diomaye caisse noire am gi Mënoon naa mënoon.
Mais tey avec bon nu ñu fi ne waxee ne ñoom ni ñu fekkee état bi état en ruine, ne fekk ñu fi ay mbir yu bëri, licenciement yi doon te bari na tey, ndax nekkul ne am nañ beneen peut-être stratégie boo xam ne moom la ñuy teg? Ndaxte booy xool comme li ñu wax moo di policiers yooyu ay policiers adjoint la ñu woon, mais am na ñu bëri ñoo xam ne ni ñu ngi ci armée bi lañ doon fayeeku sax jëriñu leen dara booy xool, Assane.
Waaw, mais comme ça mënuñoo wax ni nit buy fayeeku lu muy fayeeku jëriñu ko dara, parce que Wolof Njaay nee na mag muy naan ndox mu tàng suukar si moo tax. Kon ça veut dire que moom nit ki li la jaral nga war a xëy suba dem liggéeyi ba wàcc jot di ko def ay weeri weer, la nga cay amee tuut peut-être doy na la wala am na lu mu fu mu la féete. Vous voyez, léegi beneen bi mooy lan laa waxat sax? Sa question bi xaw naa ko kii, xaw na maa rëcc.
Ñu le pourquoi libération bi tey, libéré leen étant donné que ne daal dinañuy jox 5 milliards pour.
Léegi yoo xam maa ngi dégg, ñëwaat naa léegi. Xam nga da nga wax ni.
Xam nga yow dama lay poser question, nga dem Dakar, boori Paris.
Waaw.
Soog a ñëw ci question.
Léegi merci. Xam nga da nga wax ni ñoom nee nañ dañu fi fekk li ñu fekk si réew mi. Dañoo fekk état bu nga xamante ni nekk en ruine, affaire yooyu noonu. Xam nga ñoom loolu seen wax la. Mais loolu amul benn cour bu ko génne. Seen rapport bi nga xam man góomu ko sax, mais waxul loolu. Rapport bi dañu ñoom fekk nañ fi xaalis, fekk nañ fi 278 milliards, xaw ma 273 milliards, non? Voilà. Kon ça veut dire que ñoom bu ñu nee fekk ñu fi dara, rapport bi nga xamante ni moo génn, rapport Cour des comptes bi nga xam moo génn te amul signature, dina contredire. C'est-à-dire xam nga tey jii kii nag, xam nga mën naa wax samay wax, wax sama waxu bopp, li ma wax xam naa ne di ma wax du dëgg. Léegi ñu ko wax, bu ñu ko génne, ñu loolu seen affaire la. Xam nga Machiavel da doon wax ni en politique promesse maanaam jarul dara. Kon ça veut dire que del def ay promesses yu rëy pour que nit ñi dina mën a gëm. Mais nag promesse moom koo gëm, loolu sa problème la. Su dee Diomaye nee na réew mi fekk fi dara, réew mi fekk fi dara, te boobaak léegi ñu ngi fay salaire, ñu ngi def li ñu war a def yëpp, seen ñoom seen kii, seen bànneexu bakkan, maanaam budget de kii de fonctionnement wu ñoom yokk nañ ko, te ñoom ñuy gis seen bopp. Ko gis tey jii xam ne ñii ñuy dund dund bu baax, ndax Diomaye instant bi yaaw nga xam Diomaye ba
C'est normal, président de la République.
Mais kon kooku noonu bu leen waxee ne état en ruine la fekk, waroo ko gëm. Te bu doon état en ruine la fi fekk, war naa feeñ ci ñoom, ci seen solin, war naa feeñ ci seen jëfin, war naa feeñ ci seen déplacement. Mais état en ruine la fekk, xool Sonko, xoolal El Malick, xoolal Diomaye, ba xam ne seen yaram est en ruine. Est-ce que ñoom seen corps, leur corps sont en ruine?
Ah, léegi lu tax ngeen bëgg seen corps nekk en ruine aussi?
Ah mais pourquoi ñoom ñu bëgg réew mi nekk en ruine?
Mais coûte que coûte ne oui, parce que dëkk bi amul xaalis waa am ne, mais dëkk bi mën nga bañ a yor xaalis, mais.
Mais On doit être conséquent nag.
Feeñ ci yow.
Mais nag on doit être conséquent. Sénégal fii xam nañ ni. Xam nga ñoom l'odeur, non, l'argent n'a pas d'odeur. Mais tey yow mii soo amoon xaalis fii léegi, nit ñi dañ xam ne yow am nga xaalis. Léegi lan moo tax ñu xam ne am nga xaalis? Mais day feeñ ci sa solin, feeñ ci sa, bu la neexee sax sa waxin nga commencé ko changer, feeñ ci sa oto yooyu jënd, affaire yooyu noonu. Xaalis ku ko amul feeñ. Kon ça veut dire que yow yaa ngi naan réew mi dafa nekk en ruine, mais yow sa bopp nekkoo en ruine. Loolu kon loolu paradoxe la nag, la ñu waxante dëgg.
Doy na waar.
Ah mais c'est ça.
Nu ko doy na waar en tout
Waaw, kon ñoom fekk ñu fi pays en ruine. Sénégal dañoo fekk Sénégal bi ñëw di génn si les PMA, dañoo fekkoon Sénégal bokk ci les 10 pays yi ëpp lu ñu jot dans ces dernières années là, yi ëpp lu ñu jot IDE, investissement direct étranger. IDE, pays buy dox moo koy jot. Dañoo fekk Sénégal am TER, am BRT, am ay pont. Macky Sall connecté Sénégal ci biir le Sénégal de l'intérieur. Kon ça veut dire que ñoom fekk ñu fi pays en ruine wala pays en ruine boobu ñu wax, ñoom ñoo fa nar a yóbbu Sénégal. Maanaam ñoom ils sont en train de nous préparer par rapport à leurs propres échecs, c'est ça. Te soo demee ba président de la République bi.
Da nga jàpp ne ñoom ñoo nar a.
Merci, ñoom si boppam ñoom.
Réew mi, mais le pourquoi nga ne ñoom ñoo nar a ruiner réew mi?
Parce que tey boo xoolee situation économique bi Sénégal di dund, fu mu bàyyi ko, Ousmane Sonko moo fi def conférence de presse le 24 septembre 2024, mu ni Sénégal ñi fi nekkoon, Macky Sall ak nguuram, c'est des dañ doon falsifier ay chiffres. Tey FMI génn ne leen bu leen joxaat benn sou fekk leeral leen dette cachée bi ngeen wax ci kii bi, ci rapport Cour des comptes bi. Kon ça veut dire que ñoom ils se sont pris dans leur propre piège. Dañ doon jéem a saltel Macky Sall, far ñoom mbalit bi këpp waat seen kaw.
Ñu des déjà ci FMI moom nga xam ne.